Tey ci dimanche bi di 15 ci weeru mai 2025, ci weeru côté 3 heures 30, la benn bâtiment 14 nit ñoo xamante ni maanaam moom lañ tuddee ay victimes, juróom-ñaari ñàkk seen bakken, juróom-ñaari nekk ay ñoo xam dañoo am ay gaañu gaañu. Te ci juróom-ñaari yooyu sax, juróom-benn yi ay blessé grave lañu. Kon loolu day wane rek ni que accident bi nga xamante ni am na tey jii, muy bâtiment bii daanu, metti na trop. Loolu nag dañuy soññaat rek ñun ñëpp ci li nga xam ne taxawaay bi ñu war a am ci bu ñuy tabax suñuy bâtiment, parce que bâtiment bi ñu doon tabax mu daanu du bâtiment boo xamante bâtiment boo xam ne bu yàgg la. Dañ ko doon tabax muy bâtiment bu bees, mais liñ ci gis en tout cas ci ñoo xam ay profane lañu, mooy dañu ko li nga xam mooy norme de construction yi respecté wuñ ko. Donc nan nga xamante noonu la waroon demee, demewul noonu. Loolu moom moo waral bâtiment boobu daal di daanu. Li nga xamante ni nag donc loolu la ñu kilifa yi di soññee boobu ba léegi, yaakaar naa mooy ñu fexe ba li nga xamante ni moom la ñuy tabax, ñu saytu ko ba mu gën a dëgër, ba nga xamante ni ëllëg lii nga xamante am na fii tey dootu fi am. Te yaakaar naa ni commencé na di bëri, parce que it ci réew mi yaakaar naa ni am na ci fan yi ñu génn bâtiment yu bari yoo xamante ni daanu nañu, te lu loo xamante bâtiment yoo xamante ni donc li ko waral mooy bâtiment yooyu ba bâtiment yu baaxul lañu, bâtiment yoo xamante ni yaakaar naa ni ni mu war a mel melu ni. Kon dañuy gën a soññaat rek suñu mbokku askan wi, di leen wax ni que donc taxawaay bi nga xam moom la ñu war a am mooy bu ñuy tabax mu wóor ni am na sécurité, ñu def ci li nga xamante ni mooy matukaay ak jumtukaay yi mu war ba li nga xamante ni moom mooy li ñuy tabax mën a mu nokk li mucc ayib. Kon loolu en tout cas ci dañuy ñaax bu baax a baax askan wi. Li jëm ci wàllu xañ na sécurité bâtiment yi aussi, damay fàttali ni commission protection civile bi nga xam moom laa jiite yàgg na en tout cas di def ay inspection bâtiment, mais surtout bâtiment yoo xam ne dañu wax ni kat bâtiment yii dañuy xool ni que mën na daanu ëllëg. Waaye li ñu gis tey du bâtiment boo xamante ni maanaam bâtiment boo xam ne da doon yàqu la, mais loo xamante ne maanaam tabax ba nga xam moom la ñu war a tabax méngoowul ak ni nga xam xañ na moo loolu noonu la war a demee. Loolu moo tax xañ na bâtiment bi daanu. Te it loolu yaakaar naa ne xañ na ñi nga xamante ne war nañ cee def liñ ci war a def muy justice, bu soobee Yàlla dina ci def en tout cas taxawaay bi nga xam moom la ci war a taxaw ba ñu situer responsabilité yi.
Ndiaye di commandé groupement d'incendie de secours numéro 2 li nga xam ne moo couvrir région de Diourbel ak région de Thiès. Tey à 15 heures 23 lañ ñu woo ne dafa am benn bâtiment bu ñu doon tabax te pareegul, mais mu daanu. Voilà, am ay nit yu nekkoon ci biir di ci doon liggéey. Léegi premier secours yi bi ñu egsee, effectivement gis nañ ko ne c'est un bâtiment R+3 à l'adresse indiquée bu daanu partiellement. Du bâtiment bi yëpp a daanu, mais une partie du bâtiment, une bonne partie du bâtiment moom moo daanu. Fekk malheureusement am na ñu nekkoon ci biir. Maintenant biñ commencé opération recherche ak sauvetage yi, jot nañ cee sauver juróom-ñaari nit yu am ay gaañu gaañu. On les a évacués ci hôpitaux yi nekk sur la place. Malheureusement am na juróom-ñaar ñoo xam ne tamit dañoo ñàkk seen bakkan. Voilà, opération yi nag ça a nécessité ñu mobiliser 35 ci ay sapeurs pompiers, dont ñetti officiers ak spécialistes yoo xamante ne opération yu mel nii dañ leen ci woo renfort, parce que ñoom pour le moment Dakar lañ basé woo. Donc on les appelle les unités de sauvetage et déblaiement. Ñoom ñooy yëngu ci wàllu effondrement ci amee wala tremblement de terre. Donc ñoom ñooy ñëw. Voilà, ñoom ñoo ñëw vraiment dimbali ñu te ñu mun a génnee victimes yi. Léegi ci beneen côté bi mooy matériel bi ñu moyens yi ñu engagé. Donc ça nécessité ñu engagé ay moyens importants, mu que ça soit matériel wala humain. Voilà, donc 33 yooyu c'est des sapeurs pompiers, 35 yi c'est des sapeurs pompiers ak ay auto sapeurs pompiers yoo xamante ne juróom-ñaar la. Benn oto boo xam ne c'est spécialisé aussi dans le domaine bokk na ci. À côté amoon nañ élément SAMU yu fi nekk ak seen ñaari ambulance. Am nañ tamit ay moyens yoo xamante ne ay engins lourds la, ci dëkk bi lañ nekk. Mën nañ cee lim engins yoo xam ne ci mairie bi lañ jóge, ñii Touba ci kanam, ñii am na entreprise chinois bu fi nekk, et cetera, et cetera.
Donc globalement, lii mooy bilan bi provisoirement. Fi mu nekk nii jeexagul, mais biñ ñëwee daal, liñ ñu waxoon ne comme ay nit nekkoon na ci biir, génnee nañ yëpp, mais pour être plus sûr que amatul dara, dañuy gën a continuer opération yi, voilà.
Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ci li nga xam ne dal nañu tey ci 2 heures, entre 2 heures, 2 heures 30, ndax dañoo toog ba 2 heures 30 rek, maa ngi toll fii sus, ñu woo ma ne ma ah, ci Daaru Xuddoos dey, ci quartier forage Serigne Abdou Lahad bi, dafa am benn bâtiment bu daanu. Bi ma ñëwee, ma ñëw fi laa fekk ak si sus, ñu woo sa sapeur pompier, sapeur pompier ñëw. Donc ci la contacté commissaire spécial Jigane Sène, mu ñëw. Ci la woo commandant Fallou Fall mi nga xam ne moo nekk, moo yor caserne bi. Mu ne ko il faut nga renforcer police, parce que xam naa ne bientôt foule bi dana àgg foo xam ne nii dana xaw a diis ci police. Donc mu yebal gendarmerie, ñu éléments yi ñu ñëw nekk fi ak police, sapeur pompier. Def nañ recherche 9 waxtu ci maanaam li nga xam ne ñoo nekk ci biir bâtiment bi. Bañ ko seetee, am na juróom-ñaar ñoo xam ne nii am nañ blessé grave lañ, yóbbu nañ leen ci différents hôpitaux yi nag ci Touba. Am na juróom-ñaar yoo xam ne faatu nañ, ñoo ko ñooñu ñu ngi fi. Am na nag ñu ngi continuer di seet, parce que am na ay nit yoo xam ne nee nañ seen famille ñi ngi seen i famille bokk ñi ngi fi woon. Ñu ngi def recherche, ñi ngi seet, sapeur pompier ñu ngi fi, waaye ñu ngi seet mais gisaguñ leen. En tout cas 14 ñooy victimes yi, juróom-ñaar yi faatu nañ, juróom-ñaar yi ñu ngi ci hôpital yi.
Ñu leen taxawaayu mairie bi ci bâtiment yi ñu tabax ci dëkk bi.
Donc Noonu balaa may àgg foofu, di remercier encore ñi nga xam ne ñëpp teew nañ fi, muy bi ma woowee gouverneur de la région, préfet de Mbacké, sous-préfet, ñoom ñëpp depuis 8 heures de temps yëpp ñu ngi fi ak ñoon, ak directeur de construction bi nga xam ne ñëw na fii, ak Koso Sène, directeur de cadre de vie yi nga xam ne bi ñu ko déggee départ nañ Dakar ñëw ànd ko ak ñun, ak l'ensemble des chefs services yi nga xam ne ñoo nekk ci département bi ak région bi. Di remercier aussi presse bi, di remercier mboolem intervenant yi nga xam ne nekk nañ ci liggéey bi, di remercier bu baax a baax a baax commissaire Sène, di remercier capitaine Tine mi nga xam ne mooy jiite sapeur pompier yi, waaye ci di remercier sëñ Fallou Fall mi nga xam ne moo jiite gendarmerie, ndax def nañ travail en commun ba lépp liñ ci war a taxawee ñu taxaw ci. Dégg naa nag li directeur de construction wax ci construction hors norme yi. Donc te loolu yaakaar naa ne war nañ ci jóg ci Sénégal, ndax Sénégal tabax dafa nekk lu dangereux. Tabax du lu ñuy jubbanti. Tabax loola ci xas naqari wala loo ci xas rëq-rëq, maanaam mi ngi provoqué ay dégâts yoo xam ne nii mi ngi à l'avenir mën nga ko am ci kanam. Te loolu ci Touba gi ñu nekk actuellement ci construction, war nañ ci sensibiliser waat nit ñi, comme ni ko préfet waxee, xool construction bi naka lay demee ci diggante autorisation de construction yi ak maanaam fexe ba ñuy tabax ci aw yoon, parce que tabax yaa ñett rek lay laaj. Dafa laaj étude de sol, dafa laaj plan architecture, dafa laaj plan BA, donc ak contrôle boo xam ne nii da ko war a am. Loolu nag su ko tabax amul, kenn ku ne di ko defee ni nga ko bëggee, te bu dégâts di am toujours dégâts bi nii lay mel. Te ku nekk gis na ci Sénégal jamono yi ñu toll, le bâtiment yi nga xam ne mi ngi daanu dafa bari. Li ko def nag mooy léegi nit ñi dañoo yëkkati à la hauteur. Bu njëkk dañuy terrasse, dafa terrasse war R+1, léegi nag ñu ngi dem à la hauteur R+4, R+5, R+6. Donc loolu te en général mboolem yi daanu ci foofu la gën a ëppee. Kon foofu la ñu war a sensibiliser nit ñi bu baax a baax. État aussi jël ci ay responsabilités, ndax di tabax te wax mooy xale yi fi nekk doon daan seen doole, juróom ñaari nit, juróom ñetti nit xëy dee ci un coup, loolu xaw na metti. Donc loolu sécurité bi war nañ ci bàyyi xel. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Waaw, dañ fi ñëwoon ñu digal ñu ñu ñëw fii. Man la Moussa Tine, directeur général de la construction, de l'habitat bu nekk ministère de l'urbanisme, des collectivités territoriales et de l'aménagement des territoires. Mu ñëw fi ànd fi ak DG Kosso, Serigne Kosso Sène, ñëw fii nii représenté délégation bi monsieur le ministre Balla Moussa Fofana yebal. Ñun fi nag am njàqare, am tiis Te ñi ngi jaale ñii nga xamante ne nañ fi ñàkk seen bakkan, di tamit masawu ñi nga xamante ne nañ fi am ay blessé. Di wane di wax rek ne tabax dafa nekk lu xamante ne lu complexe la, loo xamante ne nii waruñu koo fowee. Dafa am ay professionnels yoo xamante ne leen former, ñu tàggat leen ci war tabax, ñu xam nan lañ tabaxee. Moo tax bépp képp koo xamante da war a tabax, da nga war a respecter li ñuy wax mooy code yi ak règles yi, ndax buñ ko deful rek day nekk danger ci ñoom, ci ñi ciy liggéey, te dafa nekk danger ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci autour du bâtiment. Te loolu chaque fois dañ ci ñaax. Te ñun suñu liggéey ci UGB nga xamante ne moom mooy saytu lépp loo xamante ne wàllu bâtiment la xamante ni dafa am danger, dafa màggat te dafa nar a daanu, ak bâtiment boo xamante ne nii dafa nekk en chantier te gis nañ ne respecté benn règle. Te buñ xoolee nii duñ ci jot a gis visuellement mooy que amul benn norme de construction bu ñu fi respecté. Boo xoolee matériaux yi ñu fi utilisé, matériaux yooyu baaxuñu. Boo xoolee fer bi ñu fi utilisé, xeer yi baaxuñu. Boo xoolee rek ngay gis ni dafa mel ni suuf la. Donc dosage bi respecté wuñ ko, structure bi respecté wuñ ko, te loolu day wane ne amul benn professionnel bâtiment wate ni mën jaar na fi. En tout cas ci nit ci gis, ndax bâtiment dafa war am plan structure, dafa war am plan d'architecte, dafa am bureau de contrôle, te dañoo war a saytu matériaux yi ñu fay def. Te tamit ñuy wax ne entreprise yi fi def di fi nekk fi di defar ay briques ak i moule, ñu war leen seetaan seetaat, ndax mënoo ñëw fi def fi lu la neex, ñëw économiser, indi ay danger yoo xamante ne nii moo ñu jural tey jii, te ñu koy naqaru lool. Te ñun ñu ngi def suñu képp lay kattan, ndax bâtiment bu mu mën di am, chantier bu mën di am, ñu mu fa taxaw xool, ñu ne leen nii la war a tëddee, nii ak nii ak nii ak nii, ndax buñ ko deful rek yaa xam ndax problème nañ ci am. Nawet baa ngi ñëw, ñu ngi ñaax ñëpp, ndax nawet bi day gën a andi risque, ndax bu ñu deful nànk lii day gën di yokk. Te lii nii ñaanuñu ko, ñu ngi def suñu képp laay kattan, te ñu ñaan ne daal ne communes yi gën a dugal seen loxo, ñoom ñu ñëw di mën a saytu bâtiment yi, ñu mën a tamit renforcer UGB. Ñu tamit wax ne tabax, ku ci nekk da nga war a jël sa responsabilité. Boo demee tabax, nga xam nan ngay tabaxee ak kenn nga war a tabaxal, nga am ay conseils yu wóor, am ay ingénieur, am ay architecte, am ay bureau d'étude. Loolu lépp lu am la. Te li koy li waaw te loo xamante ni dafa am benn code bu ñu naan code de la construction, te képp kuy tabax da nga ko war a xam, da nga ko war a saytu, da nga ko war a appliquer ci sa construction.